Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Sihaatul Jismi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Sëriñ Ousmane, di siyaar waa jotaay bi yépp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex te di ko sàkku ci yéen. Di siyaar baax Sëriñ Abdullahi Silla, Sëriñ Moustapha Lo, di nuyu Sëriñ Abdou Khadir Silla moom tamit, di siyaar mboolem ñi nekk ci biir jotaay bi yépp, day sëriñ daara di jàngale alquranul karim, di siyaar yi nekk ci réew mi ak ñi génn réew mi. Di siyaare baax sama yaay yu baax ji ma fekk ci bunt bi, soxna Momi Mbàkke, di ko siyaare bu baax a baax. Waaw, ki nga dégg muy wax de Sëriñ Mor la, moom soxna Xadi Gajaga. Ñi ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Tey nañu del si ci benn njàngale, jaar na fi lu bëree bëri, waaye dañoo gis solo si am gi mu am njariñ ak li nekk ci biir ci ay njariñ nga xam ne kenn mënu koo jeexal, te mooy diwu saytuun, wa tiini wa saytuuni. Sunu borom subhanahu wa taala lépp lu mu cité rek lu jara taxaw la, ndax njariñ yi ca nekk. Lépp loo xam ne gis nañ ko ci téereb sunu borom bi mu di ko tudd ko tuddaat, daa am lu ci nekk ahamiya, ndax Yàlla ma bind nit xam na li koy faj, xam li koy jariñ. Moo tax te itam bëgg àdduna di continuer, ndax lu mën a xew rek te ginnaaw àdduna jeexagul, dund gi daa war di continuer, ndax waxula si ansaakum mil ardi wastaxmarakum fiiha. Yàlla dafa bëgg àdduna di noyyi, àdduna di dox mars. Loolu tax na mu teg fi doomu aadama. Doomu aadama jooju tamit lépp li fekk ab diggam jeexagul, bëggul leen lu koy gaar, wala lu ko gaar tamit bëgg na lu koy saafara. Moo tax na mu bind garab yi mu ajowoo yépp saxal ko ci kaw suuf si. Boobu nag garabu saytoon da caa am doole lool. Waaw, gannaaw ba tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo jàngale, tudd ko ci ay xadiisam, ay waxtaan lu bari, daan ko jàngal saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ci atibu nabawi sallallahu alayhi wa sallam. Lim ci jàngale kenn xamu nu mu toll. Loolu lépp dafay tekkale njariñ yi. Ci jamono ji ñu nekk tamit, daanaka réew yi science dox yépp, ku nekk def nga say gëstu, waaye lu gëstu ba yaatu yaatu dangay wax ba sonn, munoo jeexal xam-xam yi ci nekk. Loolu lépp daf ñuy wan njariñ yi nga xam ne moo ci nekk, dañu wan alxuraan jiitu gi mu jiitu mboolem xam-xam ak jamono. Lu ko waral day ndabol xam-xam li sëriñ bi doon wax ca mujjantalu téereem ba tasawudu sixaari. Waaw, alxuraan mooy ndabol xam-xam, ndax fi mu ne réew yëpp yu mag yëpp def nañ ci ay gëstu, ci ay barab yu feccanti ko, yu fasanti ko, waaye kenn ku ne da ngay wax ba sonn rek mënoo jeexal xam-xam yi nekk ci diwu olif. Waaw, ak njariñ yi ci nekk yëpp, nga xam ne bi science doxee, xam-xam dox, technique, ñu def gëstu yi, gis nañ li ci nekk ci ay njariñ. Xam nañ ne mooy diw goo xam ne amul tawat ba mënta faj. Waaw, te lu simple la te dafa naturel. Kon loolu ñëpp war nañ cee góorgóorlu di ko jëfandikoo, waaye nag xaasatan jullit ñi ñoom ñoo ci gën a war a jëfandikoo, ndax yonent bi daf cee ñaaxe ba sonn di ko digle. Lépp loo gis mu ciy xërtal xeetam wi rek njariñ yaa tax, ndax moom njariñu kese la, ay njariñ lépp njariñ la feese. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Comme dafa ëmbal xeetam yërmande nag, te xam na ne tawat mënta ñàkk, te jamono dafay feesi tawat, te xam na ne am na tawat yu ñëw yi, tax mu cité leen garab yi nga xam ne dañuy faj tawat yooyu. Moo tax bu daan ñaax saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne diw olif dee leen ko lekk, mooy di ko boole ci ñam yi ñuy lekk, waaye di ko naan Waaye mu ne dee leen ko diwoo teg ci. Waaw, nit ñi nag ñoo yittewoo di diwoo yeneen ñoom. Waaw, waaye diwu olif dañ ko war di diwoo. Wa saytoonan wa naqlan, alxuraan da koo tudd ay yoon. Waaw, Yàlla di tudd xéewal yi mu defal nit ñi, mbindeefam yi yépp cité ci loolu. Kon nag saafara am na, ñun ñoo koy bàyyi. Moom nag docteur la boo xam ne côté yëpp lay faje, côté yëpp la man. Waaw, danga koy naan muy faj biir bi, biir gi yëpp, biir yaram yi, tàmbale ci biiram di faj di génn. Nga di ko diwoo muy faj kaw yaram yi jëm biir. Ñaari docteur di daje yaram doomu aadama nag, defe naa bu ko ñaari docteur séqee léegi te problème yëpp daal di jeex. Diwu olif tamit lu yaatu la, réew yëpp fépp la am, fépp foo nekk rek am na fa. Waaw, foo nekk am na fa. Bi ci gën nag mooy bi nga xam ne tabi'i yi la. Tabi'i yi mooy boo xam ne doomu aadama laalu ko. Defe naa am na ñu ko fi ñu koy gis, ñoo xam ne dañ koy nal def ko ci ay siwo di ko jaay. Def naa am na mbokk moo xam ne ci biir ñu nekk Italie waxoon na ko fi ne day dajeek ñoom. Lépp ci loolu nag naar yi ñoo koy def, xam dañ koy nal ci tàng-tàng def ko ci ay siwo noonu di ko jaay noonu. Boobu mooy naturel bi nga xam ne ku ko am mooy bi tax ñuy wax. Bi ci desaat ñu ngi tudde original bi, nga xam ne ba tey doomu aadama defar na ko laal ko, waaye teewul muy bu baax bi. Boobu tamit am na, mu am na ci Sénégal gi, am na ci épicerie yi, am na ci foo dem ci fu baree baree bari. Boo ci am rek di wolif la, mayees ne koo jëfandikoo. Waaw, te itam moom ak jëfandikoom lu yomb la, te wéradi yu bari dana ko faj, danaa ko tudd. Bokk na ci yi diw olif di saafara mooy problème mu colon yi. Waaw, butitu colon yi nga xam day am ay feebar, nga xam ne su feebar su amee ay feebar bu ko nit bu dalee nit ki mooy waral, mën naa waral biir bi di yuuxu, wala biir bi di solo air, wala bu lekkee mu yeex a rees, ay wala muy seere lu yàgg. Yooyu yëpp colon boobu da koy waral bu fekkee dafa feebar, ndax butit gi mooy butit gi gën a rëy ci butiti doomu aadama. Waaw, mooy wër tàmbalee ci côté ndeyjoor gi ba ci côté càmmoñ gi, yéeg tuuti ci wetu weenu càmmoñ bi. Day am ay feebar yu bari yu koy gaar. Boobu bu nit ki jëfandikoo diwu olif boobu da koy saafara. Waaye bokk na ci yi diwu olif di faj mooy ay saan. Kii jëfandikoo diwu olif, waaw, ay saan moom tamit da koy faj. Saan nag ay façon la, am na ci yu sew yu tuuti yoo xam ne daanaka gis ko yombut, day faj yooyu. Am ci saan yoo xam ne mooy yi ñu xam nii, nga xam ne léeg-léeg sax nit ki mën na koo dem duus, yooyu tamit da koy faj. Saan nag ñaare ku ne sa biir moom sam xel dana bari lu muy tey lool, wala ngay xas naka yu kenn xamul, yooyu yëpp diw olif da koy faj, muy saytoon. Wala saan bu mag bi nga xam ne moo gën a rëy ci saan yi, moom tamit diw olif da koy faj. Waaye bokk na ci diw olif di dindi mooy xeeti xeer yu sew yi nga xam ne dafay nekk ci kilaay yi. Waaw, kilaay yi mooy ñaari cër yooyu nga xam ne ñooy segg deret gi, nga xam ne bu amee feebar, bu feebaree, bu yàqoo, mooy indi li ñuy tuddee jalis. Kilaay yooyu day am ay xeer, xeer yooyu dana dem ba léeg-léeg pour mu def liggéeyam daf koy jafe, pour mu def liggéeyam daf koy jafe. Mën na dem ba indi ay mettiti gannaaw, ay mettiti ndigg ak yeneen ak yeneen, ay problème mu tuur ndox. Waaw, ki xeer yooyu nag bu nit ki jëfandikoo di wolif day dindi xeer yooyu, te day dafa baax lool ci kilaay yooyu, da koy roode. Waaw, mi ngi mel ni da koy diw daal. Waaw, comme ni huile mel ci oto wala garis niñ koy def ci pono yi pour mu neex di daw te doo ko yëg. Waaw, noonu lay def kilaay yooyu. Bokk na ci bu ko nit ki jëfandikoo mettiiti fàccit yi, mooy di diggal yi, lu mel ni ay conco wala ay mbagg fi ñu sofaloo, wala fi digginaaw gi sofaloo ak ndigg li, wala lu mel ni ay wóom wala ay dojoor.
Yooyu nga xam ne ñoom ay faccit, ay mafasil yooyu, diw olive day faj mettit yooyu. Waaye bokk na ci li diw olive di faj mooy gannaaw yi metti, ñu bare nga koy jàmbat, da koy faj, da koy faj. Waaye bokk na ci li diw olive di faj, day tax day dox diggante nit ki ak yaram wu làpp. Ña am seen yaram day làpp, nga xam mooy gaaw màgget rek, seen yaram yi lax noonu, yaram yooyu lax wala der yooyu lax, da koy faj. Bokk na ci moom diw olive ci wàllu bët, day tax bët bi, gis-gisu bët bi leer, waaw, gis-gisu bët bi leer, waaw. Te mboolem xeeti tomb yi ne ci bët yi te bokk ci, moo xam yu xonq la wala yu wert wala yoon wala mu soon, yooyu yëpp da koy dindi, waaw, da koy dindi. Diwu saytoon te mooy olive dana dox diggante nit ki ak teel a faatu, faatu yi nga xam ne dafay jóge ci wàllu crise, waaw, nga xam ne nit ki day am problème mu deret, moo xam crise cardiaque la wala yu mel noonu, nga xam ne benn deret ji àggul ci yuur gi wala xol bi am jafe-jafe ci régler ko. Yooyu yëpp bu nit ki jëfandikoo diwu olive day dox digganteem ak loolu. Ndax baraa nit ko faatu ngir crise yooyu, baraa nit ko faatu ngir problème yooyu, problème mu deret yooyu rek. Yooyu nag moo tax bu ko nit ki jëfandikoo day dox digganteem ak loolu. Moo tax gis nañ ne ñi koy jëfandikoo yooyu ñaar dañ ci mucc. Waaye bokk na ci njariñu diw olive, dafay yaatal sadiit yi nga xam ne tiwo yi nga xam ne ci la deret ji jaar muy dem ak ñëw, ba li ñuy tuddee tasallu bu saraayin du ko dal, te mooy sidit yu eset wala ñu poset ba deret ji dootul dem. Waaye bokk na ci njariñul diw olive, dafay sawarloo res wi, res, waaw, pour mu mën a def liggéey bi. Waaw, xam nga deret jeeg garis geeg yépp loolu ci wàllu liggéeyu res la bokk. Dafay dimbali nit ki tamit ba mbaax gi du tàng. Waaw, ñu bari ñaare bu ñu lekkee ba noppi dañuy am jafe-jafe, seen mbaax gi day fuur, day mel luy yëngu noonu, xaw a wex wala mu daal bañ yëg ko. Loolu bu nit ki jëfandikoo diw olive day dañ. Bokk na ci li koy aar tamit ba doo am ay góom. Waaw, nga fekk kuy jëfandikoo diw olive di ko boole ci li muy lekk wala mu koy jëfandikoo, ñaareel néewaana moom ay góomi mbàq, mooy góomi biir. Naka noonu tamit tawati siiñ yi, waaw, siiñ wala tawatu bëñ yi, yooyu yëpp da koy saafara ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci lu baax la lool tamit ci jigéen ñi, surtout jigéen ñi tollu diggante. Waaw, buñ koy jëfandikoo dana defar seen der, te itam dana aar loolu ñu nekk seen biir yi, muy ëmb yooyu, ba ñu mucc ak jàmm ci salaam. Waaye tamit lu baax la ci wàllu karaw. Waaw, ñi koy diw ci seen karaw yi, waaw, da cee baax. Waaye lekk ko noonu tamit day baax ci karaw. Lu baax la tamit ci xale yi, xale yi tuuti yi, waaw, liir yi baax na lool ci ñoom, ñu leen ci diw suba ngoon bañ tooy. Waaw, mooy xale yi rek ñi nàmp ak ku doon xale. Waaye danaa dox diggante nit ki tamit ak teel a màgget. Waaw, bokk na tamit lii reesal aw ñam. Waaw, bu nit ki lekkee mu gaaw a rees. Waaye lu baax la ci wàllu naq, jafe-jafe naq yi, te mooy tuur ndox yooyu yëpp yi jaar foofu, ñi xam seen naq day tàng, ñi muy metti diis gann, yooyu yëpp da koy dindi. Waaw, moom nag jëfandikoo gi lu yomb la. Boo amee sa diw olive rek, waaw, kuddu suba, xeli kuddu naan suba, kuddu bëccëg, kuddu ngoon, wa ilaa nga di ko boole ci li ngay lekk. Waaw, bu la neexee sax boo xëyee nga am genn kuddu olive, nga benn trace laaj nga xaaj ko tuuti tuuti ko boole ko moom jëfandikoo, ba tey baax na. Waaw, dañ koy jëfandikoo noonu rek, Ci karaw tamit, ku ko xam da nga koy diw sa karaw, boo raxasee sa bopp ba mu set nga bàyyi ba mu fendi nga diw ko ba mu tooy nga takk ko. Waaw, comme ni ngay def, comme ni ñu ko defee rek, di ko def suba ngoon, léegi tey nga am karaw gu rafet, bu doon ruus lee mu bàyyi mel noonu. Bu dee xale yi tamit dañ leen di diw ba ñu tooy nga frotté bàyyi leen, dana tax du am ay góom, dana sàmm yàq xale bi, sàmm dere yaram wi, te tawat yu bëree bëri yu dal xale yi dana ci mucc. Waaw, loolu moom kum neex nga tàmbale ko tey. Fi mu ne barawaa na koy sonn ci xalem chaque jour yoonu hôpital ba, te li koy faj yomb na lool. Bu jëndoon biteelu 2000 francs bi rek, yooyu yëpp mën na caa mucc. Waaw, kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ koy naan, te mooy naan, te mooy di ko naan rek, boo xëyee kuddu suba, kuddu bëccëg, kuddu ngoon, di ko lekk mooy di koy def ci ñam yi ngay jëfandiku. Waaw, ñam yi ñuy lekk, waaw, di ko booleeg mburu surtout. Waaw, comme sil sile yeeg loolu yi ñoom mën nañ koy booleeg mburu comme noonu ñu koy defee rek. Moom macha allah, moom daal lu bari ay njariñ la. Am na tamit waneen yoon mooy ngay nuggal ndox, nuggal diggi kaasi ndox, xel li kudd sotti ci, jëngal naan. Waaw, kooku moom kasaalika moom daal mi ngi noonu, waaye baaxaay gi moom waxtu ne dañuy wax ba sonn rek. Waaw, yi ñu wax yëpp na da koy faj tamit, am na yeneen yu muy faj yu ëpp yooyu. Waaw, loolu lépp ci bari njariñ la bokk. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.